Leçon numéro 77, Masalikul Jinaan. Amma tamanni ndaal ak gudd mébét, lu sunu boroom dogal may ko ay jaamam, nga ne maa ca jekk, waru ko woon a jox diw. Alal jee, magasin yu fees yee, waru ko woon a jox diw, man la ko waroon a jox. Oto yu rafet yee, man la ko waroon a jox. Kër yu rafet yee, man la ko waroon a jox. Gétti xar yee, gétti bëy yee, gétti nag yu bari yele, man la ko waroon a jox. Lu Yàlla mayab jaamam rek nga ne jekku ca, maa ca jekk. Ku yëg loolu ci sa bopp, na nga xam ne na nga gaawantu faxtiraadu ka, ndax yëgal ne yaa ngay diingat sa boroom. Kon gaawantul génn ca jikko jooja. Ku yëg lool sa bopp rek, yaa ngay bañ dogalab Yàlla. Kon diingat googe nga xam ne yaa ngi koy diingat àla mawlaaka ca sa boroom, na nga xam ne mën na la jural meram Yàlla, te meram Yàlla mën na yóbbu nit sawara. Yow jaamab Yàlla bi, fas taslim, na nga ommatu lima ci lépp loo xam ne xat faxalaa sunu boroom jëf na ko ci jaamam yi, nga nangu loola, waaye bu ca jiima diingat dara. Ndax sax yow mi diingat jëfi sunu boroom, falasta tadri, xamuloo a dëxëre diirab jamono, maa yu xiibukaa, ana nan ngay mujj ëllëg. A xayrun, xamoo ci aw yiw ak taraanga ngay mujj ëllëg, waaw wala déet. Am sarrun, mbaa ci aw ay ngay mujj ëllëg. Kon yow xamoo fooy mujj ëllëg, bul diingat dogalab sunu boroom ba mu dogal ca jàmm yi ak yow saa mbokk, ndax xamoo kat ëllëg lan mooy la nga xam ne yuhlikuka, dana la alak ëllëg. Xamoo jàmm ngay mujj ëllëg, xamoo aw ay moo la nara alak ëllëg. Am inoo mbaa sax xamuloo naka sa diingat googe ngay diingat sa boroom, yusxituhoo, ma ngay naqari sunu boroom, yaa ngay def luy jur meram Yàlla, te diingat dogalab Yàlla mën na la jural meram Yàlla, te meram Yàlla mën na la jural sawara. Kon yaa ngay diingat, yaa ngay merloo sunu boroom taxalaa kowe na. Bu fekkente ne bëgg nga génn ca jikko ju suufe jooje nga xam ne day jur meram Yàlla, fa fawwidi, na nga joyal al amra, mbir yépp loo ca na Yàlla dogale, nga nangoo ko noona. Wala xaalaa melokaan wépp, xaalaa melokaan wépp nanga ko féetale sunu boroom te nangu ko num ko mën di dogale. Ama dawaahul man ni ndaal faj ñaax, loo defal nit ña ci lu baax rek, xas leen ca, ñaax leen ca, ba dañuy mujj rus ba dootuñu ca soxla dara. Koo tara rek xas ko, koo tara rek xas ko, di leen ñaax rek, mel ni danga leen a gën mbaa la nga leen di defal da leen a jomb. Ku yëg ni jikko joojoo ngi ci yow, bil ataa i ca may ya ngay may nit ña, Yàlla wërsëgal la lu mu leen wërsëgalul, sa loxo jot sa ginnaaw, nga di leen dimbale boole ca di leen xas. Faxlam, na nga xam ne bi anna muuliyal ihtaa i, naka ka nga xam ne mooy may mayya di ko jëmale ca ay jaamam, aqiiqatan ca dëgg-dëgg, kookee di maya maye, huwa kooka al ilahu, mooy sunu boroom mi aji màgg ji nguur. Fadlan, te ay ngëneelam la mu di ko jox ku ko neex. Wa anta, yow mi nga xam ne daf ko jaarale ci sab loxo nag, waasitatu rabbin, diggaleeb sunu boroom nga bopp, da ko jaarale ci yow jëmale ko cab jaamam, jàllaa màgg na sunu boroom. Kon bul tax bu loolee tax nga di leen xasaka ñax ak di leen ca xeeb ak di leen ca detteel. Bàyyi na foofa, ma ngay demaat ca leneen. Ama hamiyatun, ndaal ak njombulo, gaaw a mer, gaaw a fees, gaaw a nekk naqari deret, gaaw a nekk xadar. Wa kasratul xadab, Gaaw a fees ci mer moo xam ne ñépp dañuy mujj ragal la ba di la laale bant. Wa hiddatun ànd ak tarak mer goo xam ne day yàgg lool ba dëkkandoo ya di la daw di la moytu. Wa dayxun boole ca xat lool sadrin xatab xol lool ba ñépp di la daw. Bi taxab boole ca di sonal nit ña, sa dëkkandoo yépp sonn, ku la xam sonn. Ku yëg jikko yooyu sa bopp na nga xam ne fahiya jikko yooyu min axlaaqi seytaanin, bokk na ci jikkoy seytaane, bokk na ci melaw seytaane. Lahiin kay ku ñu rëbb. Ahazzana yal na nu yàlla musal almuhiinu, yàlla may aji dimbale, yal na nu musal minhu ci seytaane kulla ayn ci wépp waxtu. Yedd na kooka, ma ngay dem ca keneen, waaye sax ma ngi ko cay dollil ne ko ku yëg jikko yooyu kat dawaahu hoo na ko daldi faj. Nam koy faje nag ilmu mu xam ne bi an la naka lépp loo xam ne ma ngay am kenn defu ko lu dul sunu boroom. Bi an la fihlan naka mbooleem jëf ya daal ñeewlul siwàlleexi ku dul yàlla aqiqatan ci dëgg-dëgg. Kooke nga xam ne rabbil li rabbil arbaabi, naka yàlla mi nga xam ne mooy buurab buur yi, mbooleem xeeti jëf ya bàyyeekuwul ci kenn, laa bàyyeekuwul ci kenn ludul li rabbin jalaa, yàlla mi nga xam ne mooy aji moom, mooy aji màgg ji nguur, lu am moo ko jëf. Bàyyi na kooka. Ama isaa tuliita, bu dee yow nag jaam bi yëg nga ne sunu borom dalaa nattu bistihjaali ci nga nekk nit ku yàkkamti, lu ne rek nga yàkkamti ko, te it danga yàkkamti yàlla di def lu la neex, di dogal lu la neex, nga boole ci ak yàkkamti. Ku yëg loolu ci boppam, fadra na nga gaaw toroxlu ca loolee, na nga toroxlu nag jëm lisil jalaali, jëm ca borom màgg ga di yàlla, bi dafi yi ci jéñ sa jikkooy yàkkamti jooju, ndax melokaan la woo xam ne mën na laa jural meram yàlla. Ndax li anwoo naka melokaan woowu yoo xiixu daf lay dugal fi irmaani ci xañ la yërmande yàlla, xañ la ay teraanga, xañ la may yàlla. Moom yàkkamti loolu lay jural ab jaam. Wasa amin da koy buru jural moom yàkkamti day jural ab jaam ak yokkat. Wa nadamin daf koy jural rëccu, isyaana wala isyaani daf koy jural ak mooy yàlla moom yàkkamti. Kon jaam bi bu yëgee ak yàkkamti ci boppam na ko saafara te xam ne yàkkamti ga yooyu yépp la koy jural. Bàyyi na loola, ma ngay jàngalewaat leneen albaabu saalisu buntab ñetteel ba fil adabi ci ay teggin wal fadaili ak ngëneel ya nga xam ne moo nekk ci ay teggin. Sëriñ Tuubaa nee na ihlam xamal ne noo ngi ñaan abaana yal nu may allahu yàlla fii daaray ni ci yaari kër yi noo rëy ni yaari leer bi fadli ca ngëneelam ya subhaanahu tudd naa ko te di ko jombale lépp lu yellul ca moom, moom sunu borom. Bi anna xayrama xamal ne naka lépp loo xam ne bii ca loola isdaana dina waaje loola alfata cam sa muy waaju baax, naka lépp lu muy waaje moom nit la ca gën talaazumul adabi mooy mu taqoo ay teggin moo gën ci lépp lu nit di waaje. Ay suma ata fu mu fi mën di bàyyi ko la gën ca moom, moom jaamab yàlla bi mooy muy sàmmonteeki teggin. Ndax li anahoo naka moom ay teggin yasiilu abdun ca la jaam bay yegge bii ca teggin ya ila rahmaani ca yàlla may aji yërëme, wa ilal jinaani ciy teggin tamit ca la jaam ba di yegge ca ajjana. Fa kulu man képp koo xam ne raama ma ngay sàkku alwusooli ak agg li xudratillaahi ca pey yàlla yi kowe bi xayrihi ci lu dul ay teggin, kooko ne yëg ne fa xumrun ab dof la la nabil bopp amulam xel. Dof rek dafa doy sikk, waaye dof boole ci xel mu gàtt ëpp na ci sikk. Te ku yëg ne bëgg naa egg ca yàlla te amuli teggin, Dof la boo xam ne amulam xel. Wa nataxoo tudd nañu ne bi andoo naka ay teggin kaada yàkkoonu daanaka nekk na sulu suyi diini, boo xaajoon diine ñeenti xaaj, ay teggin mooy ñett ya. Fa fadluhu ngëneel yi nekk ci teggin nag ci ay teggin yabiin aji bir la. Waxo moom ay teggin xismaani dañ ko séddale mu doon ñaari xaaj la daay daymaani ca imaam daymaan. Adabu saahirin teggin yooyu day feeñ ba ñépp di ko gis ak a xam, maal insaani nga di ko doxalante sa digganteeg nit ña. Wa adabul baatini ak teggini biir yoo xam ne yaa ngi koy doxal maha rabbil wara ànd ak sunu boroom, muy jaamu gooy jaamu sa boroom te ànd ak i teggin. Wama teggin ya nga xam ne xat saxaara mooy teggin yay feeñ ba nit ña koy xammee ko ca ko yow, yat baxu mooy topp albaatini ca teggini biir ya nga xam ne moom ngay sàmmonteeg sa boroom ba mu génn ci biti nit ña xàmmee ko ràññee ko. Fa xudda limal min saahir yi ca teggin ya nga xam ne mooy feeñ ci biti ba nit ña di ko gis. Xusnul xulux nga rafetal sa jikko. Wa misloo am kemam alxayaaw ngay kersaw. Fastax yi na nga cay boole di rus di am bañam rus. Fii ak yaa ngi yëg loolu ci sa bopp te nangu koo jëfe tafux da nga am ak kowe. Wa hakaza naka noona na nga ca boole te yam munun ngay ndijoor ci lépp looy def, defe kon jiitalal ndijoor dooga teg ab càmmoñ, ba ci sol ay yére, ba ci lekk, ba ci bind. Wa tasmiya te ngay wax bismillahi rahmaani rahim. Ay lu ma ci namm fi mahalin ci mboolem béréb yépp, li ki lay hima ci teggini biir ak teggini biti de ko ca feeñal. Idriya na nga xam boo jàppee loolu te di ko jëfe noonu di nga am ngërëmal yàlla àddina ak alaxira. Yàlla nañ ko yàlla yombal. Yaa ngi jàng Masalikul Jinaan page 82. Wasalaamu aleykum.